Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn audio bu am solo bu Cheikh Habib Thioye def, moom lañ leen bëgg a dégtal. Waaye laata loolu, dafa am benn vidéo buñ leen bëgg a tegal. Vidéo boobu nag moom moo waral coow lii yëpp nga xamante ne moom la ñu nekk di wax ba yóbbu ci Oustaz Omar Sall fële di Rebeuss. Vidéo bi moom moo waral coow yi lépp ak temps yi yëpp li nekk activité. Mbokk yi, vidéo bi moom moo ko sabab. Vidéo bi benn tijaan la. Xam naa ñi nekk ci groupe Daaru Sunna sax wala ñi nekk ci seen YouTube Daaru Sunna ñi koy topp, loolu moom xam nañ ko, waaye ñu ci bëri ci sénégalais yi xamuñu ko. Moo tax mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen di partager waxtaan yi waral vidéo bi, yi waral boog coow li, pour su ko defee sénégalais yi ci jotul woon ñu jot ci. Waaye nag ñi nga xamante ne moom ay jikko naafeq dafa nekk ci ñoom moom, même buñ jotee lii tamit du leen jëriñ dara, parce que dañuy parparloo. Dëgg taxuñu ñuy wax, dëgg taxul leen tamit ñuy xeex wala ñuy dund wala yu demee noonu. Vidéo baa ngi nii.
Kon ngoonu jumaa ma dem ca jàkka ja toog naan Allah, Allah, Allah. Waxuma leneen, néew ma Alaaji Malik, néew ma Sëriñ Babacar Sy, Allah, Allah. Nga dikk ni ma sëñ bi li ngay def du sunna, tere ma ko. Man ma toog ci biir jàkka ji di ko def, nga tere ma ko, ni ma sëñ bi li ngay def du sunna. Ma ne ko ma sànni ko dem toog. Sama mbokk génn àddina, ma dikk di ko ñaanal. Waaw, xul wallahu ahad moom kay. Nga dikk ni ma Waaw, nga ne ma déedéet sëñ bi, melal ni kuy suul kañe ko dee rek, bul kii gute mbaay rek suul ñibbi, amul ñaan.
Yërmande.
Ma ne ko ma wàcc ko ñëw toog. Bi ma toogee dikk ni la waaw léegi yow man bàyyi naa yooyu yëpp, yow léegi kon man lan mooy sunna ma def ko? Yow nga may digal ay tuba yu cëkk ak ay sikkim yu xonq ak ay kaalaaki musóor. Yow est-ce que dëgg-dëgg kooku nit ku normal la? C'est ça mon problème.
Non, neexul.
Est-ce que mën nga jàpp ni kii nit la bokk? Bu fekkee ne am na sago, naka ngay yow loolu mooy lan? Mooy loolu mooy ban bu sunna? Yonent bi ay dafay ñëw pour ñu jàngal ay déguisement, ay sikkim yu fudd nag, ay musóor yu xonq ak ay tuba yu cëkk, pour bëgg a doyee di diine, bëgg a delloo ginnaaw l'islam, moo tax ñuy def loolu. Mais ñoom ay victime lañu, du ñu ay coupable, parce que dañu xamul li leen manipuler ba tax ñuy def loolu. Moo leen mag junni yoon, moo mag seen junni maam, parce que ëpp na 1000 ans bi ko Dajjal di installé. Dinaa ci ñëw. Bi Dajjal di installé loolu, ma ne ko lii ñuy def, mu ne ma ne ko Yàlla moo ko santaane, joxe place yi, joxe heure yi. Alxuraan, alxuraan nag laa lay wax. Ma ne ko du ma fi nekk naan la Ibnu Taymiya nee na wala Ibnu Jundum nee na wala Ibnu Faatu Lawbe nee na, mais dama ne la alxuraan moo ko santaane. Yàlla moo wax ni fii bu yóotin ci biir jàkka yi. Ma ne ko dafa joxe place yi joxe.
Mbokk yi, Defe naa dégg ngeen wax yu ñaaw yi mu wax nii. Lii nii nag moom moo waraloon Oustaz Omar Sall tontu ko. Léegi Omar Sall tontu ko, ñu ne ñoom dañ koy porter plainte. Mbokk yi, xool leen ma jikko naafeq gi nga xamante ne moom moo nekk ci tiijaan yi nga xamante ni ñoom ñoo porter plainte Oustaz Omar Sall, te xam nañ ne moom da leen doon tontu, waa ji la doon tontu waxam yu bon yu ñaaw yi. Léegi nañu déglu Oustaz Habib Thioye, audio bu am solo bi nga xamante def na ko ci.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Alhamdulillah ala kulli xaal. Mbokk yi, tey day defe naa ne fan yi yëpp dañu jëloon ak taxaw lu ci audio yi, ndax daa mel ni lees waroon a wax lu bare bari waxees na ko, te li ñuy tuddee archive, ku dellu ci archive yi da nga fekk ne daanaka dañuy répété, waaye li ñu waroon a wax boobu wax nañ ko ba mu leer naññi. Waaye wolof day wax ne lu def waxu, waaye lu ay sax di njàmbat. Mbokk yi, tey day taxaw seetlu bi dama ko indi ci ñaari mbir. Bi ci njëkk, jëme ko ci li xew ci suñu mbokk, suñu mbokkum daara, sunu sëriñ, sunu woroomab xam-xam, wootekatub sunna bu mag, nit ku baax, nit ku dëggu, Xam ci moom di dox ak di ci wax ci ak ragal Yàlla, muy al ustaaz Ahmed Omar Sall. Ñu ay nit daje ci kompolo ak tooñ, tooñ ko. Mu mel ni réew mi nag dañoo àgg ci tooñ gi moom amatul fu mu yem. Waaye balaa booba dinaa taxaw deltu ginnaaw. Mosoon naa def audio boo xam ne dama waxoon ñetti mbir. Bu ci njëkk ba mooy nañu moytu tooñ. Tooñ day ku ko def yàgg-yàgg da nga jël payeefu ku tooñ, te tooñ gi ci réew mi jéggi na dayo. Complot bu am ci diggante ñu ñuy tuddee ay kilifa diine ak ñu ñuy tuddee niti nguur, di dund ci kaw askan wi, di lafañal ñi jàpp ne ñoo leen ëpp doole, ngi bëgg a jéggi dayo. Ci politique lañ jàppoon ne ci la yam, waaye yàgg na ne bi mu romboo ci politique. Mu am ñoo xam ne ay confrérie lañ leen tuddee, ay tarixa, ay niti tarixa, ñu ànd ak lenn ci ay niti nguur. Képp koo xam ne nekkoo ci lu leen neex wala gëmoo pas-pas biñ gëm, yow amoo droit wax, amoo droit wax sa xalaat, amoo droit wax sa gëm-gëm. Te dañoo wax ne constitution bi dafay garantil kenn ku ne gëm-gëmam, mu mën ko pratiquer nam ko neexee. Nit ki nag buy pratiquer gëm-gëmam, da caa sañ lam gëm mu di ko jàngal ñam àndal, di ko wax, di ko leeral. Oustaz Omar Sall waxul dara loo xam ne waree seen na ko cee convoqué. Waxuma la sax ñu naan dañ koy téye ba le premier, wala dañ koy yóbbu flagrant délit, dañ koy atte. Lii ñi ko xalaat ak ñi ko def, moo xam juge lañ tuddee seen bopp, moo xam justice lañ, ay narkat lañ, ay nit ñu dul wax dëgg lañ, ay nit ñu jubadi lañu. Te la ñuy def ak njubadi dong laa ko tooñ. Te Yàlla day dana fayul tooñkat yi. Yàlla ne man maa moom jaam ñépp, tooñ ci boppam dama ko araamal ci sama bopp, sol ko araamal seen diggante. Kon nañu wattandiku tooñ gi. Tooñ gi nag am na ay bokk yoo xam ne mas naa ci wax ak ñoom bi muy raam di lafañal politiciens yi, di tànn ci aw nit, di def lu leen neex. Am na ñoñ, du ñépp, ci ñiy tuddee seen bopp ay jullit wala ay niti diine wala ay jàngalekati lislaam, dañoo bank seeni loxo, jàpp ne diggante politiciens ya seen yoon nekku ca, diggante politiciens yi la seen yoon nekku ci. Waaye buñ doxaloon tuuti danañ gis ne ab imaam, ab sëriñub daara, al ustaaz Alioune Badara Ndaw lañ xëy tuumaal ko digg bëccëg, tooñ ko, àdduna yépp di seetaan, ñu def ko nañ ko def. Yal na Yàlla yërëm ko. Jóge fa dal ci kaw al ustaaz Ousmane Galladio Ka, tuumaal ko, tooñ ko, def ko nañ ko def, àdduna yépp di seetaan. Ñu jóge ca di lapp di napp, jàpp ay sëriñ daara, ay donga, ay jàngalekat, ay gone, ay jeunes yoo xam ne lañ wax mooy lu tut la waaja waxoon, mu'minu ali Firawna, lam waxoon rek lañ wax, mooy Yàllaay sunu boroom. Yàllaay sunu boroom nag dafa tekki ne lépp la Yàlla wax ne moo am dagan danga koy wax, lii diine ji nga wax ko, lu dul diine nga ne lii du diine. Loolu lañ ñu bëgg a tere ci réew mii. Oustaz Omar Sall li mu wax ne amul benn yoon bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ay ponkal yu daje lalu sagar daan ha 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 ba fajar ba bat set, loolu yonent bi jàngale ko, musu koo def, ay saxaabaam defu ko. Loolu du tëli, dëgg la. Loola ku ca gis sa bopp wala nga jàpp ne yow lay wax, yow yaa war a wuti lay la ngay wutali lay la ngay def. Diine la sama sëriñ di wax ne diine ay tegtal la, bu dul woon ni tegtal kum neex wax lu la neex. Waaye diine réew mii nag moom ànd ak nguur la ak di xuumtoo ak di kompaloo ci say grand bopp ki costume ngir néewal doole ñi nga ëpp doole. Loola nag daa war a jeex. Li arab yi naan amal balwaa dafa mel ni fa lañ àgg. Feebar bi daj na yaram wi yépp nag tey. Léegi jàppatuñ politiciens yi, léegi yematuñ ci activiste yi, léegi képp koo xam ne neexu la wala ki ànd ak man neexu la, nañ ko jàpp tëj. Doy na. Waxoon naa nañu moytu minorité. Dëkk yi tàkk yépp minorité moo leen taal. Ñu ndaw ñoo jàppoon ne ñii daal amuñ solo, mën naa leen faagaagal. Nga ne naa leen faagaagal, jóg fi ba songu leen, waaye ba nga leen songee doo ci jële ndam. Ñetteel bi mooy maa ngi dénk sama bopp di ko dénk jullit yépp, nu ànd ñun ñëpp xeexu tooñ ak fu mu mën a jóge ak ci ku mën a dal. Ndax kat damay bañ La daloon ñetti nag ya dal ñu. Dafa amoon nag wu ñuul ak wu xonq ak wu weex ànd ci àll bi di dox, yor seen doole di garder seen bopp. Ku leen song ñu jàppaloo mu song xeex ak moom gañe ko. Yàlla bis def bi nga xamee ne gaynde agsi na ci seen biir, xool leen xool xam ne mënul leen dara, mu ñëw waxtaan ak ñoom, jël nag wu ñuul wi ak wu xonq wi na leen: yéen day ni ngeen mel amul problème, mooy seen couleur yi moom dafa sombre, moo tax koo leen song nit ki du leen gaaw a gis, waaye ku weex kële ngeen àndal de mooy tax fu ngeen toll ñu seen leen. Moo tax wax si rab yi ñaay njaay àll yépp fu ngeen toll ñu seen leen di leen bëgg a attaqué. Su ngeen bàyyi woon ma jëfandikoo bu weex wi rek, su ko defee yéen ñaar ngeen mucc. Añu nangu, mu daal di rey wu weex wa lekk. Bañ toogee ay fan mu dajawaat ak ñoom ci àll bi, ne wu ñuul bi: ah yow de kii xonqaayam bi moom dafa neex a gis lool, yow nag sa ñuulaay bi boo noppi woon moom, boo ba woon ma rey ko rek, su ko defee yow sa ñuulaay bi foo làqatu yomb na, ndax yow foo dugg kenn du la gis, ndax dangaa lëndëm, da nga yomb a làqatu. Ah, nag wu ñuul wi nangu, mu rey wu xonq wa lekk. Bañ ci tegee ay fan ba mu dajee nag wu ñuul wi tàgguwu ko. Moo tax nag wu ñuul wi bi mu jàkkaarloog moom dana ko: ah, lekk nga ma keroog ba ngay lekk sama mbokk mu weex ma. Waaye mbokk yi, ñun tamit suñ ñu dee tànn benn par benn, bu teyee politicien, bu teyee sëriñ daara, bu teyee kenn, ñu ne xull wala ñu ne xuj te jéemu ñoo def dara, xanaa di seetaan. Te réew mi waxoon naa ne réew mi du réew yoon, justice amu fi, justice fi am, porte plainte amu fi, porte presse fi am, yor saw làmmiñ di wax ni ñëpp ak di wane sa bopp wala ñu def la ni ndege. Te loolu fa lañ toll ak ñun, fa lañ toll ak ñun. Kon nag jot na, jot na képp koo xam ne sa pas-pas mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te mu wóor ne bis da nga taxaw sa kanam borom ñu peese say jëf, nga xam ne lu dul dëgg kenn mënu cee dund. Réew mu amul justice kenn mënu faa dund jàmm. Oustaz Omar Sall nag moom ku waajoon la, moom ku ko leeroon na ne bis dana ñëw ay saay-saay ñii def lii, ay saay-saay dong lañ tudd, mooy ñiy atte ak ñi porte plainte ñëppi saay-saay lañ ak seeni kilifa ya nekk ci seen ginnaaw. Ndax woote bi Yàllaa ko bu yonentam, képp ku muy métti sa xol nga di ko bañ, ab saay-saay nga ak koo mën a doon. Saay-saay yooyu nag xamoon na ne bis dana ñëw ñu attaqué ko. Jaaroon nañ ci Alioune Badara Ndao, jaaroon nañ ci Ousmane Galadio Ka, tey ci Omar Sall, bu léegi danañ jàll ci keneen su fekkente ne taxawaay bi war amut. Kon maa ngi woo samay mbokki pas-pas ne jot na sëkk nag, jot na sëkk nag. Réunion yeeg waxtaan ci bureau yeeg dugg ci ay détails ak yooyu yëpp am na solo, waaye li am solo mooy génn dàng fàng la Yàlla waxoon yonent ba na ko génnal feeñal sa bopp, fasda bi ma tu'maroon. Jot na sëkk képp ku sa pas-pas du ñi nga xam ne ñooy niti tariixa ak niñ nekk ci réew mi, ku bokkut ak ñoom pas-pas te ñoom ñu am fayda ju toll ni suba gu ne ñu saaga Yàlla ci réew mi. Amul benn këru Sénégal, benn këru tariixa ci réew mi lu dul kilifa wala nit toog na fa saaga Yàlla ko yonentam te mujjul fenn. Bu ma kenn wax ne lu tax duñ porter plainte, porter nañ plainte ay yoon, procureur ak kenn xamut ak alkaate ki trois lañ koy def dem seen yoon ay yoon. Ñun bu ñu porter plainte ñu denc, bu sabab boo yi jógee nag wala saay-saay yi ak ñoom seen complice yi porter plainte, ñu jàpp suñuy sëriñ ak suñuy kilifa di tëj, ñun ñu ne xull di xoole. Yow ndaw mi gëm alquran ak sunna, yow mi sa pas-pas di alquran ak sunna, gis nga dee bis du romb bis, nit du wóote bis bi muy deewee, te nag nit ki lu mu nangu teg ko ko dagan na. Kon jot na sëkk nag mbokki pas-pas yi ñu ànd taxaw temm, woote woote bu gaaw te daje jàkkaarloog saay-saay yi, wax leen ne lii du jàll. Su fekkee ne politiciens yi mën nañ dajaloo ñoom ngir seen parti politique wala ngir seeni droit politique, ñu taxaw temm ba kenn du leen attaqué ngal la nun. Féministe nag mënta woote, mënta wuute mukk ngay dénoncer la xew ci Hamas ne ay juif ñooy attaqué ay jullit di def la ñuy def, loolu dëgg la. Waaye tey ay saay-saay complot di attaqué wootekatub l'islam ci Yàlla ne yonent bi nee na, nga ne patt ñeme woo caa wala ñemoon te commenté. Boo commenté ci Gaza wala Palestine da ngaa yeb, da ngaa naafiq, waaye xam nga li ngay wax dëgg, ngeen baal ma ci kàddu gi. Kon jot na sëkk mu jeex tàkk ci lii ñu nekk, ñu taxaw temb. Buñ ko defut nag, wolof day wax ne mag moom lum nangu teg ko ko dagan na, ndax duma la topp nag fa ngeen jëm daa soriwut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, def na Leer na naññ, macha Allah, barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.